Kilifa diine yi ci réew mi nañu xam ne jàngale diine ak a wattu diine ji mooy seen wareef, te ñi leen topp ña ca dëggal seeni pas-pas, loolu lañu yaakaar ci yéen. Kon ngeen war a moytu ñi bëgg a màbbu diine ji wër leen, te ngeen xam ne yéen a fi wuutu mag ña daa jàmmaarloog nasaraan bi ngir di bañ ku xajamal seen diine. Kon dee leen moytu di faral a wéet ak ñi fi wuutu nasaraan boo bile, ndax yéen seeni wax ak seeni jëf lenn ci waru la wàcc siraatal mustaqim, te ñoom nag seeni wax ak seeni jëf du mas a jaar ca woo yoon. Kon seeni jataay ak ñoom bu mënula ñàkk itam waru la yàgg, te mbooloo war na koy teewe, te lu ngeen di séq ak ñoom na ngeen ko biral te bañ koo yalu, ndax taalibe gi ñuy tuddoo fi seen kanam ay nax moo ci ëpp, te doy na sëkk firnde ci loolu. Loi bi population bi doon sàkku ci mbirum góor jigéen yi, mboolem kilifa gu ci waxoon baa nga bind ca, weddi nañu la ca bisub la 5 janvier 2022. Mboolem ña daa nax sëriñ si di wane ak njullit akuk taalibe weeru nañu bisub keroog. Moo tax ñi gàntaloon sëriñ si ba ñépp xam ko, bu leen ñépp gàntalee bu mu leen bett. Te kilifa diine yi ci réew mi, lii fi xew am ngeen ci responsabilité bu rëy, ndax kilifa bu fekkee dafay jël position dafa war di gaaw di leer ci biir ak ci biti te bañ caa deltu ginnaaw. Ab sëriñ nag jàngale diine mooy ab cëram, kon ragal Yàlla ak doyloo ko moo ko war. Moo tax kilifa diine gune war naa xàmmee ñiy tuddoo ay taalibe te dara taxu leen a jóg lu dul seen mbiri bopp. Am na ci seen biir nag ay jàngkati tubaab, te fu ñu romb commerçant bu daanu yóbbaale ko, daldi former seenu kuréel, teg seeni procès. Ñu mel nii nag kilifa gu leen jàppe ab taalibe nax nañu la, te li leen tax a jóg weesuwul kilifa gu ñu dugganteel daañu jariñoo sa alal, jariñoo sa baat, jariñoo sa image, te sa njaboot duñ ko yëg. Bu ko defee ña nga bokkal ndono la seeni xel di jaxasoo. Mbooloo yu mel nii nag te fees dell ci kër kilifa yi, te fu ñuy dem dàkk samedi mbaa dimanche, te seenub jataay ku bokkul ca ñoom doo ko fekke, te am na ca ñoom ñuy signé ay contrat ak waa bitim réew ci turuk ay kilifa te duñu ca xam dara, te lépp lu cay ruuse ci seeni poos la jëm. Kon nag dafa jot ñu arrêté doxalin yu mel nii, ndax li mu yàq bari na, te na kilifa yi xam ne façon taalibe yooyu ñoo lay dugal ci.